Mbokk yi, lii du jàmb combat Zarko Gris Bordeaux. Yaay Fall ne ma kaay ma am lu ma leeral ci làmb ji. Am na nag ku taxaw ne dóor mu daanu la. Yaay Fall ne ma gis naa làmb ji, xam naa ne muy demee. Mbokk yi, jëmm ju mën a seet a ngi nii. Bëri na jigéen ñu daan seet ci internet bi, ñu ci ëpp ci ñoom jàpp nañ leen ci kaso bi. Bërki démb fête bi amoon camp pénal, am na ñu ma fa gis ñuy làqatu te yëguñ ne jot naa ci information bi. Kii nag seet daf cee seet ba am ci ay trophée. Gis ngeen ñetti trophée yooyu nekk ci wetam, benn bi Maroc lañ ko joxee, yi ci des Sénégal. Mu ne ma pour wan Sénégal yi damaa mën a seet, kaay ma leeral la ci combat yi. Dinaa ko laaj ci Pokola ak Talfa, Gris Bordeaux ak Zarko dinaa ko ci laaj. Am na làmb joo xam sax ñëwagul, muy Balla Gaye Siteu. Mu ne ma kaay ma teel a yeewu Sénégal yi. Jëmm ju bëri xam-xam la, waaye ku mën a seet la. Mbokk yi, jëmm ji mooy Modou Lo seetkat yi. Yaay Fall am na bouteille yu mu liggéey yu bees sàq yoo xamante ni vite fait la ko tuddee. Dinaa ko laaj lan mooy vite fait, mais balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Yaay Fall, combat bi.
Làmb ji li ma ci gis, su ma neexoon ma joxe victoire bi tey ne kii mooy daan.
Gris Bordeaux Zarko wala ban combat?
Waaye dama ne combat yi ñëw yëpp, mais dama ne la su ma ko defee Baye Ndiaye estatam dina yaraax te kenn dootu seetaan. Su ma ne diw mooy daan, kooku mooy daan.
Déet, mais loolu ndax mënuñu ko wax ci biir émission bi?
Dinaa leen ko wax. Dinaa leen ko wax.
Da nga ñu wax yow kii daan.
Maay borom jinne de, te yàgg naa wax ci làmb yi ngeen koy gis ñaata yoon.
Da nga ñu wax Zarko, Gris Bordeaux, Pokola, Talfa kuy daan, yow da nga ñu ko wax.
Su ma waxee léegi kii daan stade ba kenn du seetaane ji, day vide, te damay bañ a yàqal Baye Ndiaye ay biyam. Dama bëgg stade am bi mu daal di fees. Mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamina. Yaakaar naa mooy nuyoo jullit bi gën a foor. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, muy kilifa diine ak kilifa aada, ak képp koo xam ne yaa ngi suivre Yaay Fall nga bëgg ko. Yaay Fall mi ngi lay nuyu, mi ngi lay ziar. Di nuyu bépp tarixa, di nuyu bépp jullit, di nuyu bépp taalibe. Noonu laay nuyoo, nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp.
Yaay Fall, li coow li di bëri bëri, Yaay Fall ba léegi mi ngi seet. Waxoon nga ma métier mi ñu nekk muy wàllum seet, képp ku koy fawee caabi dina la féete ginnaaw. Parce que taxawoon nga fi am ay seetkat yoo doon joxarlanteel ci jigéen ñi. Nga ne ma bëri na ci ñoo xamante ni duñ ay seetkat, ñii ay ancien fecckat lañ woon, ñii ca marché ba lañ nekkoon di jaay am ndugg, xëy na ay seetkat lañ. Nga ne ma lii képp ku koy fowee da nga ko gis. Dafa mel ne la nga waxoon yegg nañ foofu. Yaay Fall, trophée mel na yow yaa ko amagun ci seetkat bu jigéen.
Danga naan international. Àdduna ba mu daj. Amut sëriñ bu ñu mës a jox raaya. Décoré la. Musul am, c'est la première et la dernière.
Dëgg la,
Damay wax chaque fois sénégalais yi am na ñenn ñoo xam ne du mën a ñëpp nag, ndax am na ñoo xam ne nangu nañ. Mais am na ñoo xam ne ba tey dañuy siisu, dañuy bañ.
dëgg la,
Mais gis nga Olof Njaay nee na taal bu Yàlla taal dañ ci sànni matt rek moo gën nga di ko fay.
dëgg la,
Sa ndox dina jeex, say loxo dina toqi te taal boobu du fay. Na man Yàlla moo ma taal, Yàlla moo ma samp, Yàlla moo ma may doole, Yàlla moo ma may xam-xam. Te lépp dañ koy jël delloowaat ko ci Yàlla.
dëgg la,
Tey jii nii lu may wax chaque jour, dama dem Maroc ñu jox ma trophée bu rëy, àdduna bi yëpp wax ci, Sénégal gépp wax ci. Ma ñëwaat Sénégal, Raaya Teranga tamit joxaat ma beneen trophée, décoré ma ko. Kon nag réew mi dama naan lan laa leen deseel, ndax wax naa ñu gis, jëf naa ñu gis. Bu dee seet mi leer, nee naa la Sénégal maay seetkat international bi nga xamante ni dañ ma bàq ci mun a seet.
dëgg la.
Seetkat bi nga xamante ni dafa mën li muy def, mën ñaan nag, nga xamante ni yenn saa yi bu ma neexee damay dóor jooni jooni bi. Nee naa la 4 ans du ñaari fan, te léegi ma dugg samay 5 ans. Ba tey maa ngi improd di wax. Du ma romb fenn ba sëgg. Aussi tamit ni ma daan defee émission maa ngi koy def. Nee naa la su ma mënul doon dara wala xaw ma dara, dootuma toog ci écran yi di wax nag. Nit ñi am nañ fulla de ak fayda. Barke Seydina Mohamed, tey laa gën a seet, tey laa gën a bëri client. Waaye dama ne la faaw nag ñu wax ci suñ trophée bi moo gën a yokk ñu def émission bi ak suñ vite fait yi nga xamante ni dafa jéggi dayo.
Trophée bi tey ñi la ko jox, bëgg naa xam fan nga jaar ak ñoom ci seet ba ñu nangu ne Yaay Fall moo dàq seet ci jigéen ñi.
Waaw, parce que damay def loo xamante ni dafa raar. Genre damay jël sama téléphone ma teg ko, ma woo nit ki mu nekk ak fu mënti ne si àdduna. Ma lay seetal en distance te du ma yore dara, doo ma xam, du ma la xam, te li nga dund lépp ma toog répéter la ko. En fait loolu du yëfu nit, yëfu jinne la. Te yaakaar naa ki nga xam ne xaw ma ko, xamuma, ma toog ko waqali ka nekk si moom lépp, wan ko yoon bi muy jaar, mu jaar fa muy njëriñam.
Waaw, dëgg la.
Loolu du yëfu nit. Voilà, moo tax Sénégal ñoom ñu gis lool ci man na ma carrément Raaya Teranga yow la tànn comme seetkat Sénégal ñu décoré la parce que li ngay def mën nga ko, maîtriser nga ko. Te kenn yóbboogu la vaar, waxagoo fi luñ lay xeebee wala nga def ko. Kon macha Allah daal ba man aduna li may wax chaque jour, nit ki loo nekk jërul ngay fëgg sa dënn wala ngay yuuxu. Yàlla moom moom fëgg dënn, Yàlla moom moom bàkku. Mais doomu aadama li nga nekk lu nekk am ci yar, am ci teggin, am ci taalube. Te xam ne loolu moo lay jàllale. Man sama yar moo ma agsil fi ma agsi ak sama ay teggin.
Yaay Fall, ñenn ñi ne ay rawaan la yor, ñenn ñi ne ay xuddaam, ñenn ñi ne Yaay Fall ay ginneem ci boppam ñoo bëri doole. Parce que Yaay Fall gis nañ ne côté samp doomu aadama des fois nga yóbbu nit ci géej gi di ko samp. Dama dégg ñu naan Yaay Fall bu sampee nit képp ku ko laalati day yàqu. Yaay Fall liggéey nit, yàq nit, ceetu nit dafa xew. Ñu dégg ne ki ngay jëflanteel muy sa taalibe yàq ko dana jafe waaye liggéey ko dana jafe.
Waa xam nga léegi Sénégal phénomène bi ñu jël maanaam yóbbu nit ci sëriñ di ko liggéey. Loolu man scandale yooyu lu ma dal dafa bëri te ay nit yi mu doon mooy ñi lay jege. Mais genre man du ma def loolu. Yàqal nit. Mun naa daal defal nit loo xam ne ku la yàqal yàqu. Am na loo xam ne mun naa la kaa defaral si ñaxu armeel laa koy defee nga sangoo ko. Incha Allah képp ku dee jug di la liggéey wala mu di la yàq mun na dee wala dara dal ko si lu bon. Parce que nu muy jugee pour yàq la loolu noonu mu jug di la yàqee noonu lay yàqulee moom. Man te képp koo xamante da nga jug pour néewal doole doomu aadama, man damay jël sama défense la. Ba kenn du la mënal dara. Yow bul tooñ mais bu la kenn laal. Voilà.
Yaay Fall, làmb ji dinaa la ci laaj diggante Zarko ak Gris Bordeaux ba ci combat yu ndaw yi nga xamante des na ci muy Pokola ak ñoom bu Talfa bi ak yeneen làmb yi. Mais Yaay Fall dafa am produit boo liggéey ma jàpp ne lii nekkul ne sëy kese lay dox. Parce que dama gis ñu ko naan ñoo xamante ni dañ daan yeex a daanu, mais biñ ko naanee waxuma la biñ ko naanee yeex a daanu ko ñu yeex a daanu, mais dafa fajaale seen biir. Nee nañ ma bëri na jàngoro yi nekkoon seen biir keroog bi ñu jëlee vite fait bi la ñu tàggalikoo ak moom.
Ndax dama ne la li may jaay moo baax te dama kaa wóolu. Vite fait bii.
Waaw.
Xam nga butéel bii nii ngay gis ni li poudre la.
Waaw.
Parce que Europe macha Allah dañoo xër ci seen jënd. Bu ñuy jënd dañuy jënd ay 10 butéel.
Waaw.
Te liquide bi comme lii dafa xaw a diis.
Waaw.
Parfois dañuy jël GP yi jox leen ko, ndox bi di diis, liquide bi di diis ci ñoom, ba pare fay bi di metti, yóbbu bi pare di compliqué, yenn saa yi day yàgg si yoon bi. Moo tax ma andi leen ay poudre. Poudre yi nag moo gën a cher.
Allahu akbar.
Parce que poudre bi lu muy ndaw nii rek 10 000 lay jar lii.
Allahu akbar.
Te lii nii barke Seydina Mohamed bis boo ko naanee yëgoo lam la def. Loo ma laaj ma jox la ko te loo ko jëndee ma delloo la ko pare ma yaat la.
Allahu akbar.
Garab bi chaque jour dama koy répété, mosoo leen a gis Sénégal garab bu composé di faj lépp. Muy ku amee mettitu ndigg, nga amee tànk yu metti, nga am diabétite, estomac moo gën a garaaw.
Waaw.
Te garab bi dafa wex te day dindi estomac. Xam nga ne garab bi ngay naan ci saa si nga am estomac mu koy dégager, te estomac lu weex lay bañ, te garab gi dafa wex xaat. Dèjà danga koy naan muy raxas sa deret, nga amee hémorroïde mu koy faj, tànk yu metti. Bu dee góor wàllu ngoone nee naa la poudre bi moom moo gën a te efficace te gaaw. Bis boo ko jëlee incha allahu rabbi ma wax la liñ ciy def nga def ko ci ba nga jël ko ba naan ko.
Waaw. Waaw.
Ah, yoral ñeenti jeeg ca kër ga.
Baat di nga sëy ba doyal.
Barke Seydina Mohamed day faj, billaay wallaay tallaay garab bi dafa garaaw.
Allahu akbar.
Man sànq ki ma ko jox ma naan nee na ma yaay Fall dama koo naan rek sama biir bi tàng jër.
La ilaha illallah.
Waaye heureusement yor na jabar.
Yow lay wax ni.
Lii dama ne la góor bu ko jël si wàllu ngóora nga jël ko nga naan ko lem nga koy suukare parce que garab gi dafa weex.
Waaw.
Boo ko jëndee nii dangay jël tibb kudd ba mu fees nga sotti si kaas bi jël lem nga def si nga naan. Barke Seydina Mohamed di nga sëy ba wooma billaay wallaay tallaay.
Dina sëy ba wala téléphone.
Waa lii dama koo wóolu ñaata yoon ma def ci émission bu baaxuloon du ma ko ràccaan nag.
Dëgg la.
Billaay wallaay tallaay Europe woo nañ ma pour ma dem voyage ji nii pour andi garab bi barke al.
Mais est-ce que doole ji nga xamante ni ndox mi am na ko? Parce que man ki naanoon man li ma expliqué mooy ndox mi la naanoon. Est-ce que doole jooju la sunguf bi am?
Yow sunguf bee gën a garaaw sax.
Allahu akbar.
Sunguf bi moo gën a fort parce que composant yi nekk ci sunguf bi tey moo nekk ci butéel bi.
Waaw.
Même chose la, mais bu nekkee da nga nekk Sénégal ñun mën nañ la jox liquide bi, mais bu nekkee Europe la xam nga lii moo leen gën a arrangé.
Waaw.
Parce que bii boo ko yoree da nga koy dugal ci frigo, te bii boo ko yoree déjà mun nga kaa teg di naan ba heure bu la neex. Waaye bis boo ko jëlee bépp jàngoro bu mu fekk xam nga ne
Léegi bii da nga ciy yokk ndox rek.
non bii da nga koy jël nii boo xëyee nga def ci benn kuddu nga jël lem suukare ko nga naan nga dégg lam la def.
Allahu akbar.
Garab bi dafa gaaw te efficace. Waaw, parce que nee naa la ba pare tamit day raxas sa deret, da lay may énergie bu garaaw te da ngay lekk normal. Da ngay lekk normal barke Serigne Saliou da lay may appétit.
Da lay may appétit.
Waa da ngay lekk normal.
Diabétique da koy naan aussi tamit. Ko amee suukar da koy naan. Bépp jàngoro boo xam ne am nga ko ci sa yaram, mun nga jël garab bi, amul lu muy bañ.
Bañul dara.
Bañul dara. Mais garab bi, ah, di nga dégg lim def ci réew mi de.
Yaay Fall, jinne ak rab sonal na ñenn ñi. Gis naa jigéen ñu bëree bëri ak góor ñi, toujours rab ak jinne mi ngi yàq seen mbir. Ñu dégg ne yow faj ku rab jàpp wala ku jinne jàpp, côté boobu da nga cee amu jagle. Ñu bëree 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 bëri dañ naan Yaay Fall jinne wala rab yabu ko.
Parce que man jinne laa.
Allahu akbar.
Genre dafa am benn xale yu jigéen yoo xamante ni genre ñëw nañ ci man fii, man du lu ma préparé. Ñu daanu fii sama kër. Bu dul benn yoon du ñaar yoon.
Waaw.
Li ma wax chaque jour, Yaay Fall am na jinne wala amul jinne, dangay daagu ba Caaroy Azur nga fekk ma sama kër. Su boobaa soo bëggee xam ay jinne laa yor wala déet, dinga ci gis dara.
Allahu akbar.
Waa rabi ak jinne yabuñu ma, nit ñee ma yab, mais rabi ak jinne yi ñoom yabuñu ma.
Yabuñu dëgg la.
Te ku ma yabit dangaa amul jom, ndax ku ma yab ku nekk ma defaral la.
Yaay Fall, wërsëg ak li muy baax baax am na ñu mu jafe. Ñu dégg ne Yaay Fall nit ki am na foo jaar ak moom pour mu am alal lu yomb la. Fan ngay jaar ak nit ki ba teraanga ak alal gane si ko?
Dama ne la su ma la sangatee sangatu xaalis, dama lay yóbbu ba géej sangat la. Ki ma ko fi defaloo nee na ma Yaay Fall, xam nga man Yàlla moo ma bindee benn mbir. Man foowu ma, du ma hypocrite, du ma naa fekk te du ma wax di fen. Lu ma wax sama dënn la nekk.
Dëgg la.
Barke yonent Yàlla Muhammad, billaahi wallaahi tallaahi, du ma soobiis, du ma wax di fen, du ma wax ngir bëgg nit ñi ñëw. Damay ak sama akulaay taala, parce que ku dee sa ndeyjoor ngay layoo, moom ngay laloo, moom la moom tey jii maanaam man gisuma loo xam te ni jaral na ma ci àdduna may fen.
Dëgg la.
Du dara. Nit ki looy wax wax ko ak sa aqulaay taala, nit ki looy wax wax ak sa taraayil bàmmeel, mais di wax di fen amul njëriñ. Man lu ma wax ci sama garab yi loolu moo nekk. Lu ma wax ci sama seet, man damaa mu seet moom waxatuma ko.
Allahu akbar.
Seet waxatuma ko, parce que su ma tëddee di nelaw nii balaa maa sëlmu sama salle de bain, barke Alxuraan karim, damay seetal nit ba pare soog a dem sëlmu. Xoolal, maay xalifa général kullu seetkat Sénégal.
Loolu de leer na.
Yow lay wax ni.
Barke alxuraanu karim, loolu la tontu baa ngi ni.
Ay leer na nañ. Ko ñemee weddi.
Ma ne tontu baa ngi ñaari trophée ci digg réew mi, lu ci waay man. Ah oui.
Kenn mënu ci dara. Yaay Fall, ki nekk bitim réew mënta ñibbisi ndax amul papier, ak ki nekk fii bëgg a déposer visa ñu koy rejeté, ñoom ñaar kan moo gën a yomb ci ñaanal ko ci wàllu këyit?
Ñaar yëpp ku ci pare ñu pare daggal la visa bi. Yaa xam da nga am ay bëgg ay kayit ñibbi si, da nga koy am. Yaa xam da nga nekk si wàllum xëccoo, looy xëccoo instant yi damaa gën a yokk dosage ñaan gi. Waaw, loo bëgg rek soo paree te ñeme, man pare naa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lépp si lépp laay ñaan. Rey nit ak def lu bon laa dul def. Mais lépp lu waay di pare pour ñaan, moo xam xëccoo, moo xam lu bloqué, moo xam ay kayit la, moo xam lépp la, lépp laay def. Waaw, damaa mën.
Yaay Fall, sarax ndax ban xeetu seet moo ko mën a génnee? Sarax boo xamante ne mooy parce que dégg naa nit mën na feebar ndeke saraxam mën na nekk mbiskit wala guro wala dara. Ban xeetu seet moo mën a gën a gaaw a génnee sarax?
Waaw, comme sama seet rek, bu ma la digalee sarax, ah, fexeel nga mën ko sarax. Mun nañ laa digal tey 1000 francs pour nga saraxe ko, mën nañ laa digal 10 millions pour nga saraxe. Xam nga ñaari saraxe bokkul, mais ku nekk ak sa doole fu mu yem, ku nekk ak sa sarax fa mu yem. Mais dama ne la damay soxla nit bi nga xam ne dafa feebar ban koy jangat jangatee di yóbbu hôpital. Dama ne la jëlal ma sama butéel yi nga xewal ko jox ko ko mu naan mu jug nag dégg.
Allahu akbar.
Dama bëgg ngay insister sama garab yi tax li muy def moo garaaw. Waaw, parce que man dama ko testé ñam ko xam lu muy def.
Léegi garab yi xale bi ko naan day toog ñaata minute pour mën a sëy ak jabaram? Nit ñi tamit faaw ñu xam loolu.
Tubaar fa kàlla macha allah, danga koy naan rek sa yëpp jóg taxaw.
Ok,
Laa ilaha illa
Waaw,
maanaam vite fait la.
mooy vite fait.
vite fait la tudd.
Ok.
Ki ma ko jox mu naan sànq nee na ma Yaay Fall, heureusement dama am jabar, waaye su ma amul woon jabar tey dinga ma yàqal sama ngoon gi. Barke Serigne Saliou Mbacke.
Allahu akbar.
Garab bi dafa garaaw. Nee naa la mag ñi nga xam ne dañoo amee tànk yi met, xam nga bëri na diabète yi bëri na.
Waaw.
Tubaar fa kàlla naan leen ko rek. Waa Europe moom yéen a tax ma defar butéel yi sincèrement, parce que nee naa leen da ngeen a xër ci Yaay Fall ba bu Yaay Fall doon jaay loo xamante ni kenn bëgg ko sax yéen da ngeen koy jënd.
Dëgg la.
Yàlla dogal na duñ commandé sax lu ndaw. Barke alxuraanu karim, ay 150 000 dama koy jaay ci garab gi.
Wallahi.
Xam nga li 10 000 lay jar.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañuy jënd valeur u 150 000.
Wallahi.
Te loolu noonu suñ ko jëlee di ko def si ay bu dee liquide bi dafay diis, mais bu dee poudre bi Dina mën a ñëw si ñoom si jàmm, ñu teg ko nii te du yàqu, du def dara.
Waaw, dëgg.
Nga teg ko ba heure bu la neex, foo ko sentir rek nga daal di jël def lu la saf, réew mi daal di yëngu.
Garab gi jigéen mën na koo naan parce que jigéen ñi tamit dañuy am problème mu tànk, am na ñoom duñ amuñ problème mu sëy, mais problème mu tànk ak ay mbagg ak yaram mu metti.
Dégg daal, xam nga am na jigéen ñoo xam ne benn amuñu plaisir. Ba pare dañuy wow. Xam nga seen saa da ngay dem ci jaaykat ñu lay jaay ay liquide ak lu ne ngay def ko sa kanam mu lay indil ay infection.
Dëgg la.
Nee naa la garab gi boo koy naan tubaar fakkaala, yow miy jigéen nga xamante ni doo tooy, doo yëg sa bopp.
Am na ñoom dañ lay gaañ de.
Macha Allah, da nga yëg sa bopp. Dama lay wax dëgg rek, wallahi daf lay may plaisir bu gara. Am na jigéen ñoo xam ne duñ yëg dara, yëgatuñ góor, yëgatuñ dara, nañuy jël garab bi di ko naan nag.
Bëri na, bëri na, bëri na.
Waaw.
Yaay Fall, noo jàngatee jamono ji ak at mu bees mi? Lan nga jàpp ne bu ko nit ki def di ko saraxe at mi mën na neex ci moom, muy 2025 bi nga xamante ni ñu ngi ci janvier bi, mi ngi doog a tàmbali?
2025 bi, li may digal nit ñi mooy na ku nekk maandu te liggéey, jaamu Yàlla, loo am mu doy la, te ñu wàññi kaay.
Dëgg la.
Ni laa leen di digal, buñ wàññee kaay tey liggéey te maandu rek, 2025 dina neex. Waaye buñ ko defee 2024 di kaa di détail di sosalante di waxante lu ñaaw, day gën a metti rek. Nañ wàññi loolu tamit, du dëgg. Te ku ci nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Li may wax chaque jour, mënoo bëgg na yow da ngay am lu baax ba pare sa morom di am lu bon. Man xaw ma lool. Sénégal dañ jëlaat ñun ñëpp ñu xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk maam Aadama Awa bu ñu jógee.
Dëgg la.
Ku ci nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom jullit. Man te Yaay Fall, man lii laay joxe conseil comme ñëpp, voilà.
Yaay Fall, gis nañ année bi ñu génn sëy yi bëri woon na lool, waaye tas yi bëri woon na. Ren jàpp nga ne mariage yi ni mu bëri woon takk na, parce que xale yi tamit ñoom toog ci lal bi bind madame nangam, dafa mel ne ñoom plaisir boobu lañ ci am. Journaliste yi ak dëkk bi daanaka ñëpp ngi sëy.
Wóor na Yàlla, bëgguma pour wax genre comme dara, mais damay wax dëgg mooy que luñ takkoon yëpp lu koy tas a ëpp. Waaw, ñi liñ takkoon lépp liy tekkeeku mooy ëpp.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sëy yi.
Si parce que nee naa la dafa am rawaan yoo xamante ni baaxuñu te dañoo dugg xale jigéen ñi.
Allahu akbar.
Ay rab yi bon, ku ci am sa doom faj ko, faj ko, parce que rab yi garaaw moo dugg xale yi. Fa la ñuy toogee ci sëy, da ngay bëgg di sëy mais sa rawaan daf lay fiire. Ñu naan kii bëggul sëy alors que ni bëgg nga sëy, mais dangaa mënul sëy.
Waaw. Da nga mënul sëy.
Mais nañuy ñaan lu waat. Sëñ Fallou nee na woon ku gëmul xar ga fuufa, xar ga fuufa na la fuuf. Dafa am ñoo xamante ne dañuy insister ba tey ci affaire ñaan, affaire marab.
Waaw.
Am na ñu ko gëm, am na ñoo xam ne gëmuñu ko, waaye ñu ko gëmul tamit ñu ngi leen di yóbbu ardo de.
Waaw. Yaay Fall, làmb ji Siteu ak Balla Gaye taxaw na, mais làmb jooju du ma la ci laajagun, mais dafa am combat boo xamante ni actuellement fa lañ toll, muy Zarko ak Gris Bordeaux. Làmb jooju jàpp nga ni mystique feeñ na ci?
Man de waxuma la affaire mystique, mais violation bi ci nar a am rek moo ma xaw a déranger tuuti.
Wallaahi.
Làmb jo dafa xaw a am rythme bu garaaw boo xamante ni. Oh, xam nga man fu ma waxee ne seetkat du ma seen morom.
Waaw.
Su ma neexoon man la diw mooy daan làmb ji nii lay demee, parce que wan nañ ma ko léegi.
Dëgg la. Wan nañ la ko.
Nee naa Sénégal may wax ñuy gis dama sàppi, parce que dama koo def defati ko.
Dëgg la.
Xam nga làmb ji dikkagul, mën naa la wax diw nii lay daane, nii la koy daane, te day daan nii.
Waaw.
Bu dee fekkee làmb ji du am daan, ma ne la du am daan.
Dëgg la.
Waaw, yépp laay xam.
Léegi yow loo gis ci làmb ji actuellement?
Ah, en tout cas daal Gris na defaraat toogaayam.
Waaw.
Day bëre xale bu bëri problème. Ki muy bëreel dafa bëri problème.
Waaw. Mu defaraat toogaay.
Waaw, te na defaraat ngem ba moom Gris Bordeaux. Waaw, làmb nag moom Olof Njaay nee na reenu ñaam bi la, waaye Gris na defaraat toogaayam. Waaw.
Des fois état bu bees bi bañoo toog xale yi ñoo leen faloon, mais xale yi dañoo mel ne dañu leen a tàmbalee wan gannaaw, parce que gis nañ ay manifestation am fa nga xamante ni moom mooy Kaolack, fu mel ne ay Diourbel ak région yu bëree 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 bëri. Lan moo xew actuellement?
Lan moo xew? Jub jubbanti la ñu woote. Waaw, loolu moo tax dëkk bi.
Léegi kon xale yi li ñuy def nii ci lu mbokk yëngal bi.
Ah, ku yar sa kuy ba mu màgg balaa daan kenn yow lay njëkk a daan.
Lu bëgg a wax ku jàngale xeex?
Ah, kon mooy seen patron?
Déet, ku jàngale xeex lu bëgg a wax?
Waaw, kan mooy seen patron? Ku yar sa kuy ba mu màgg balaa daan kenn yow lay njëkk a daan.
Waaw. Da nga bëgg a wax ne kon
Maanaam yëngal ñoom plaisir la ci ñoom.
ku leen ko jàngal?
Seydina Ousmane ah moo leen jàngal jug leen xeex. Ah, dëgg la.
Ah, mais ba tax war nañoo xeex moom.
Xanaa xam nga dañuy jekki rek am plaisir yëngal la, jug yëngal xale yi, xamoo loolu. Loolu maanaam yëg-yëg la seen xol, loolu dafa leen di neex. Waaw, loolu la rek, mais dara xewagu fi.
Ah, mais doon nañ taal Kaolack de.
No jorul taal, bu ñuy taal la ñuy taal.
Tëli beeg pono yi.
Lan moo tax ñuy taal, loolu laa lay laaj.
Waaw, mais Jakarta yi ak boo xoolee taxi yi leen teg dafa diis cag-cag yi.
Est-ce que nekkul na ñoom dañoo am envie yëngal pour yëngal rek? Mais man moom ah Peut-être ñoom xam
Policier yaa ngi leen di jàpp ci kaw télé bi tamit ak yeneen ak yeneen.
Ah, policiers yi ñoo leen di jàpp. Kon policiers yi baal leen xale yi, ndax xale yi ginnaaw Yàlla ñoom ñoo fi fal ñi fi nekk. Ñoom ñoo xeex, ñoom ñoo combat, ñoom ñoo def lépp. Kon nag bàyyi leen xale yi ñu liggéey, du dëgg? Waaw.
Yaay Fall, looy wax góor ñi nga xamante ni dañuy toroxal jigéen bam ne tot, ndax ñooñee noob leen jotul wala wëlbati seen xel ba lu ñu am jox ko jigéen ko jotul?
Fi daal góor gi toroxal jigéen, ku toroxal jigéen laax Yàlla na la Yàlla toroxal. Ndax jigéen ñi sëy nañ ba dee, muñ nañ ba dee. Dama ne kuñ jox doomu jàmbur yor ko ni mu war jabar, boo ko yoree da nga koy dëkkal, dëkkoo ko. Waaye yor sa jabar di ko torturer, di ko nakaral, soo demee sa gel mayu ko, sa jabar ñaan la nga dóor ko, loolu góor gu baax du ko def. Góor gu baax da ngay sagal sa jabar, siggi sa jabar. Yaa mën a tax say naw ay nawleem respecté ko, yaa mën a tax ay nawleem duñ ko respecté. Kon ku ci am sa jabar fonk ko, nga téye ko, nga teral ko, mais pas nga koy torturer. Boo ko torturer xale bi dina la fi ñuq ko dem defaru ba jekk, dem xoolal jaay ko keneen. Xale dañoo jongoma de, loxo bu leen bàyyi loxo ngi taxaw, voilà.
Yaay Fall, nopp duñ ci leeral tuuti boole góor ak jigéen ci côté baatin.
Noo bi may daa soxor de. Noob yooyu.
Waaw.
Laay lay la loolu.
Ah, day rafet.
Non, yooyu dafa garaaw.
Allahu akbar.
Yooyu.
Waaw.
Yooyu dafa garaaw, noob yooyu dafa garaaw. Pour nit ak nit boole leen. Dama naan la boo ko bëggul takk du ma ko def, parce que dalay topp ni xaj. Te doo si mën dara. Far force lay doon, dalay topp comme xaj. Moo tax dama naan la koo bëggul takk du ma la ko defar, parce que bëgguma ko defaral nit nga koy torturer te bàkkaar ba maa koy yore. Voilà.
Yaay Fall, ñu ñëwaat ci côté trophée bi. Kon jotul ba tey tamit nga amal beneen trophée boo xamante ni ci kattan nga koy am, parce que lii seet la, mais dama gis ne sa kattan lu efficace nga ciy def, jot na tamit ñu joxaat la ci ab trophée.
Baa xam nga dinañ ma ko si jox nag. Jox ma ba retour yi may am moo gën a garaaw. Ma retour dafa sedd sama xol, barki Yàlla, mention spéciale waa Europe. Sénégal moom tamit li ñuy jënd chaque jour. Man mënuma ko defar. Mu tani woo nañ ma ndeysaan, chaque jour ñu woo ma téléphone pour ma dem fa, chaque jour ma woo leen ba nii ma waxee toog ak yow nii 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 nii. Li ma war a defar tey dafa bëri te defaraguma sax garab yi. Wallaahi lazim, chaque jour ñu woo ma pour ma livrer la ay garab. Garab gi moo efficace dégg, barki Alxuraan karim, foo ko naanee da nga yëg ne naan nga dara. Maanaam lépp lu nekk sa biir ci jàngoro da koy faj. Waaye nee naa la ñaan yu baax yi maa koy. Dëgg la, parce que dafa am benn paa boo xam ne paa yi moom wax dëgg Yàlla saa yu ñu xëyee ñu ngi may ñaanal. Ñaan yooyu rek su ma dalee, ah, yaakaar naa jëratul may jaay garab. Am na benn paa boo xam ne jamaa la may takkal ci garab yi, parce que moom jamaa lay jaay. Kon nag yaakaar naa décoré bu buñ ma ko defee naa ñëw ba si impôt ma ñëw wan si la ko ne xanaa loolu moo raw décoré nag.
Wallaahi wallaahi.
Bàgg jamaa ci digg réew mi ci garab yi vite fait.
Waaw.
Ah.
Kon vite fait c'est bien fait, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di ñaanal suñ at mi mu dugg mu doon at bu neex. Réew mi naat, am saawaan baawaan comme dab nuñ koy waxee, mënuma wax. Mais maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di leen wax ne seetkat bu mag bi ci réew mi mooy Yaay Fall la grande voyante, ki xale yi bëgg, ki xale yi topp, ki xale yi jox bopp, borom vite fait yi gaay, waaye borom ñaan. Ayca, bës bi maa ko yor, courant bi maa ko yor, man maay Modou Lo ci biir làmb, instant maa yor roi bi.
Leer na.
Ngéntal may si njaay la tëj naa ko kay, ndax faramaaree ni ñoo xewle, te faramaaree ne bu wootee café Touba sax pour ngoon gi di ko yendul sax damay daal di dem, ndax damaa bokk ci faramaaree ni, loolu la Yàlla dogal ba pare, kenn mënu si dara.
Yaay Fall la grande voyante, dégg ngeen waxtaan wu am solo yi mu wax tey, mu nekkoon waxtaan wu bëri njariñ, nekkoon waxtaan wu am solo, ñu doon waxtaan leeral ci li nga xamante ni moom mooy garab yi nga xamante ni ndox la ko daan def, mais léegi nekkatul ndox, pëndëx bi moom mooy dem fa nga xamante ni moom mooy bitim réew, muy vite fait di faj hémorroïde ak ndoxum siti, waaye di faj li nga xamante ni moom mooy nit ku am jafe-jafe kattan, ku ko naan mën ngaa sëy ba sa xol sedd. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci dara jey Muhammad Rasulullah.